Lan mooy sa problème?
Sa waa ji moo mënta way.
Mënul woy. Mais bu mënee woy ak bu mënul woy, yow lu ci sa yoon?
Parce que ñun ay nopp.
Mais àndal ak ki nga àndal.
Waa déglu ma rek, dañuy waxtaan.
Koo bëgg Pape Diouf?
Waa déglu ma.
Yemal ci moom.
Waa dama ne. Yaa may dégg?
Maa lay dégg.
Yaa may dégg?
Dégguma. Maa lay dégg.
Ma ne man bi ma lay xam.
Waaw.
Ci garmi laa la xam.
Man yow kay yaa soppi sa jikko.
Waaye taxawal rek, taxawal rek, taxawal rek. Garmi day yor ay noppi garmi. Yaa ngay dégg?
Yow laay déglu.
Dañu présenté. Ñu présenté noppi garmi ya nga yoroon moo tax mu présenté mais su ma demee Soko ba gis ci yow ngay bëgg koo xam ni lépp lu mu way day xasan nopp. Day jël lool, déglu ma rek, day déglu ma rek.
Non, man waxuma de.
Waaw, sa yëngal bu may wax bul yëngal sa bopp bi.
Non, dama xam ni maanaam Pape Diouf bi may woo 3 heures du matin.
Waaw.
Ci fan la ma fekkoon man? Bi muy woote appel vidéo, lan la ma fekkoon may def 3 heures du matin?
Ngay liggéey.
Appel normal la woon wala appel vidéo?
Appel normal la.
Nga ni ñuus yaru. Man naw la. Ngay fecc di teg ay carton di liggéey di fobeere. Nekk États-Unis di dóor waar. Pape ne ma booy bii de ci làmba ji la ne.
Yaa ngi juum.
Maa ngi juum.
Waaw. Boobu dañ doon dem tournée.
Waaw.
Tournée lañ doon dem Cincinnati la mooy.
Non, yow jukkoy baadoo la nga yor.
Waaye taxawal rek, man boo waxee lu dul dëgg dama la di teg ci yoon, dañuy waxtaan. Fu ma lu nekk lu ñuy wax rek day fekk mu nekk fa mu war a nekk.
Man sama diggante ak Pape Diouf tey la gën a rafet.
Waaw, dama ne déglu ma, dañ doon dem Cincinnati di dem tëggi programme. Pape Diouf amoon tournée, mooy suñu Ohio bu mujj bi. Ñu nekk ci bus bi, Pape Diouf jékki-jékki woo ma ne ma kaay. Ma ñëw, mu ne ma dama lay présenté sama benn rakk, damaa bëgg ngeen jàppante. Yow nga nekk sa liggéeyukaay, ñu ko fàtte. Boobu maa ngi ci bus bi dem Ohio.
Waaw.
Histoire boo koy nettali da ngay commencé ci histoire bi commencé ak fi mu jeexee. Ñu jàppante, foofu lañ jàppante. Soko ma lay woo nga may woo, ñuy déggante, ma ne la so nga ne ma buuse yow am nga Instagram? Ma ne la aw ma Instagram. Nga ne ma ubbi Instagram gaaw, yow waroon nga am Instagram bu yàgg. Ma ubbi Instagram, yenn saay ma jël la, yenn saay nga postel ma ko, yokk ko ba Instagram bi yéeg, ma am Instagram.
Ah, Soko moo la nandal quoi.
Moo man non man gor laa,
Non, yow déglu ko rek Sankara, kii baadoo la.
man gor laa.
Xaw ma loo séq ak moom, mais dalay wari.
Wuyum
Dalay wari de. Kii xoolal làmb ji mu duggoon sax di bëri gëmu ko.
waaye xaaral rek, bu ma paree dama lay waxal, dama lay wax liñ sëg. Soko ubbil ma Instagram, ma ubbi Instagram di def ay live. Soko naan ma del def ay live, del def lii ba sama Instagram yéeg.
Mais doon ni maa la tette rek.
Yaa ma
Tette ci yoon bi.
waaw, loolu laay ñëw, doo déglu. Soko moo tax man su ma amee Instagram xaw ma ko woon, Soko tax ma am Instagram, moo ma dugal ci Instagram.
Maa ngi déglu.
Ñu ñëwaat mu naan ma communication Instagram lii moo koy yéegal, lii moo koy yéegal. Chaque jour bu ma toogee gisuma kenn, ma ne ko Soko doo dugg sama live bi ngir Yàlla yoon affaire bi yéeg. Ko dugg boobu Soko, xam nga yow ñaata abonné nga yoroon? Yow bi may dugg ci Instagram xam nga ñaata abonné nga yoroon? 14 000, 14 000, fàtte ko.
Parce que man toppuma ginnaaw politicien nag.
Waaye taxaw, yow 14 000 nga duggoon,
Ah?
14 000 nga amoon.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Dañuy waxtaan, ma ñëw nekk sama yoon, nga may teg ci yoon ci Instagram ba ma romb foofu.
Nga raw ma quoi.
Ma doole nga ne ma nga woo ma ne ma gis nga li ma la waxoon, yaa ngi nii ñëw nga ba raw ma. Loolu dama cee kontaan, dama cee am fierté, lii laa bëgg. Man wax jooju laa la jàppee,
Waaw. Dëgg la.
ndax am na ku mu doon doon tey Dina ci soxor, dina ci iñaan, mais waat ne ma Bousso kontaan naa, romb nga ma, yaa ngi 20 000 te dina gën a dem ci kaw. Te man lii sama fierté la, même bu ma yemee 14 000 yi sax baax na. Te man tey foo toog wax ko parce que du ma ko fàtte.
Dëgg la.
Man dëgg la, yaa tax ma dugg foofu, yaa tax ma dugg ci réseau yooyu, mais bu dul woon yow du ma dugg ci réseau yooyu.
Waa loolu am na, mais man fi may waxee sax.
Ñuy dox waaye taxawal, ñuy dox, am nga droit faral ñëpp yow, ndax Soko ñëpp nga.
Man
Bi nga ñëwee Sénégal, man mii maa la accompagner ak njàmbe bi, ñu yóbbu la ci Pape Diouf. Pape Diouf ñëw gis la, tëb naaw kontaan, yéegal way la lu neex.
Dëgg la.
Ko yegg si nag, dëgg la wala fen?
Dëgg la.
Nga gisati Waly, Waly way la lu neex. Kon yow Soko àdduna la. Waaye yow léegi mënoo maa nangul benn affaire.
Li nga wax lépp nangul naa la ko, mais man
Waaye taxawal, waa lan moo tax yow, lan moo tax yow, lan moo tax yow yàgg nañoo waxtaan lu ne, ñaan naa la ko pour nga ma pour nga boole Sidi Diop say nit, nanguwoo ko.
Sidi Diop.
Waaw.
Xam nga Sidi woy na ma te ma suma wax ak moom. Déggoo ko kase na boobu. Fili paaj soko paaj, xale baa ngi nii, fili paaj soko paaj. Ban soko lay wax? Kan moo tudd soko ci réew mi?
Waaye yow de yaa tudd Soko moom.
Fi Bass Thioung jaaroon ba muy bëgg a siw, dugg studio ne Ayo Balde yaayu Anta mbo, Ayo Balde yaayu Anta, feccal lii soko soko nooy mootoo say noon. Yes, ma teg ak moom loxo, ñu jàppante. Man ku ma jàppanteel damay gore. Sa bëgg Pape Diouf kenn du ko werante. Maanaam da ngay signaler gauche jàdd droite. Yow mii toog kenn gënu laa bëgg Wally Seck.
Mais yaa ngi génn Gambie, lan moo tax?
Mais da ngay communiquer mal.
Waaye déglu ma, lan moo tax Sidi Diop mënoo ko boole say nit ba pare après nga dugg ci man ak Waly? Lu tax mënoo Sidi Diop mënoo ko boole say nit?
Non, Sidi Diop garmi la, waykat la, ndaanaan la.
Mais yow Sidi, waaw, mais yow Sidi Diop doo wax ci waxam, doo ko publicité, doo ko def dara, doo yow.
Daawuma wax waxam. Man dama mën sama nit. Buuse ku la masa laal jug naa taxaw jàkkaarloog moom. Ku masa laal Pape Diouf ba tey nii suñu joon yàlla tey jii, Pape Diouf ak Wally Seck buñ ci nekkoon damay neutre, damay neutre. Bu Pape amee bis dama koy taxaw. Man pour man loolu mooy sa rôle. Su Wally amee bis nga taxawu ko, mais da ngay saboter Wally, di saboter Wally, di yëkkati Pape, yëkkati Pape bi ngay yëkkati Pape. Man fierté la, kontaan naa ci parce que sa Pape Diouf démb la. Bousse, sa diggante ak Pape Diouf kenn xaju ci. Mais Sénégal benn bopp la. Tey bu Wally waree tëgg programme, nga yor sa kurusu seytaane googu naan yàlla bu programme bi fees. Yow bu programme bi feesee ak bu feesul, yow ban intérêt la lay amal?
Man bu feesul sama xol day neex.
Bu feesul sa xol day neex.
Waaw.
Moo tax sax dama rus Sankara Mbaye. Dama la naroon wax ni la bu ma rus woon Sankara Mbaye, dama naan lan sa gat gi dina yàgg a tàng.
Waa léegi Waly moo tooñ. Waly mooy fekk Pape Diouf di tëgg Grand Théâtre, mu ne day dem tëgg ay 17 di ko contré.
Gis nga Pape doomu sénégalais la, Sénégal lay représenté. Pape Diouf doomu sénégalais la, Sénégal lay représenté. Sidi Diop doomu sénégalais la te Sénégal lay représenté. Sa genre gii ñooy toog ci nopp Sidi Diop di ko jaxase ak Wally ba ñu féewaloo. Jàmm am na léegi. Pape Diouf ak Wally nii la ñu mel.
Soko jàmm mënta am.
Mais Sankara Mbaye, Wally Seck ak Sidi Diop.
Wally bugul Waaye déglul, déglul.
Nan la ñu mel? Nii la ñu mel. Yow mënoo noppalu nga dem nga jaay sa ay sa géej ak yéet yi ngay jaay.
Waaye tax yow ñeme nga dëgg.
Nga concentré wu ci loolu focus.
Waaye déglul rek. Yow ñeme nga dëgg. Yow da nga ne da ngaa ñeme dëgg ba ma jàpp ne ci boobu. Mais Waa Soko, yow boo doon nit, yow boo bu fekkoon ñeme nga dëgg, nga xam ni Wally bugul Sidi Diop, xam nga bugg ko.
Man ci dëgg nga ma xamee.
Laaj ma lu tax.
Lu tax?
Bu ko bëggoon du jël li Sidi Diop gën a fonk la Wally jël, mooy Ndeye Ndiaye Banaya ak Omaro
Wally jëlul kenn. Wally jëlul kenn.
Moo leen jël.
Wally jëlul kenn.
Léegi jubóo bi bu dee dëgg la leen delloo. Jubóo bi bu dee dëgg la leen delloo.
Mais yow li nga gis keroog Adidas, mais yow nelaw nga jour boobu. Sa kanam gi saxaar.
Ay écouteur laa takk, ay écouteur laa takk ba Adidas jeex. Dégluwuma ay wayam.
Mais man xameewu ma la soxor quoi.
Non mais.
Au vrai sens yow man masuma la xamee soxor. Billahi wallahi taalaay. Wally Seck uuf Sidi Diop xëcc ko ba mu ñëw mu teg ko ci côté Yóbbu ko biir.
gëmu ko. Bu ko gëmoon da koy delloo Ndeye Ndiaye Banaya ak njàpp. Gëmul loolu da ko delloo Ndeye Ndiaye.
Yow Ndeye Ndiaye Banaya, yow Ndeye Ndiaye Banaya, yow. Wally da ko yërëm, da ko dimbali. Wally borom baax la. Wally xol bi moo yaatu.
Omaro nag, Omaro.
Nga ni?
Lu tax mu jël Omaro?
Mu jël Omaro.
Waaw.
Yow Omaro, yow xam nga Omaro. Bul ma jaxaseeg moom.
Déedéet. Waalee leen nangul. Su fekkoon jubóo bi dëgg la da leen di delloo ñoom ñëpp la naan dellu leen ci si.
Mais buuse ginaar kuy bojj la faral.
Luy loolu.
Déggoo olof sax. Ma ne ginaar kuy bojj la faral. Tong-tongi naat saay su wëree réew du ko yaa tax. Wally Ballago Seck xolom la ko yàlla di fay. Moo tax ñëpp di màbbeku. Yow boo sañoon ànd ak Wally. Gis nga buuse, bala may wàcc dinaa la wax dëgg. Mu neex la mu naqari la. Gis nga non li ngay def amul sens. Gis nga Sankara Mbaye, xam nga la moo metti buuse bi. Buuse Wally la bëgg ci xolam, daan ko déglu. Barki Seydina Mohamed daan nekk États-Unis di woo Buuse Buuse.
Astafurlah.
Mani li yokk tax nga am sa green card Wally ci la bokk. Wally moo tax nga am kayit Amérique. Am kayit Amérique yombul.
Nga ni ma.
Wally tax nga am kayit. Baadoo la nga purux nga doo gërëm ñami daaw.
Astafurlah.
Ndax bi ngay doxaan sa gelu tubaab bi ñu bëri xamuñu la moo tax nga dem Amérique taf taf am kayit ñibbisi. Te pourtant bi ngay dem États-Unis am nga sa jabar Sénégal bàyyi ko fa.
Allahu akbar. Astafurlah.
Nga dugg biir États-Unis, yaa ngi dégg, di liggéey ay fobeere, di gàddu ay carton di ko tuuri ji.
Sankara mi.
Taal sa live. Non déglu Sankara Mbaye fekkee na lépp. Bàyyi ko mu neutre rek.
Mi ngay seedaloo.
Non bàyyi ko mu neutre. Xoolal buuse Buuse xoolal may ma damay dem.
Moo la gën a xam de, waxal loo xam.
Bëgguma yàq seen waxtaan yeeg ñaar mais dama ni la.
Doo dem de.
Bi ngay baab sa jabaru américain bi bëgg cee am këyit green card États-Unis nit mën na fa def 10 ans. Sankara Mbaye taalal sa micro bi nga séddale li may wax yàq fa jiitu fuuf. Nit mën na fa def 30 ans 30 ans 30 ans doo am këyit.
Waaw waaye boo amee ñaanu
Wally Seck doon chanteur du peuple.
Boo amee ñaanu waajur nag.
Non déglul rek, déglul rek. Kon mënoon nga yàpp. Non lu tax bëggoo ma wax?
Dégg dama ne boo amee ñaanu waajur nag.
Buuse lu tax bëggoo ma wax?
Xool man maa lay dégg, dama ne boo amee ñaanu waajur nag.
Waa boo amee ñaani waajur deful nit milliardaire. Ñaanu waajur dama ni mayul nit teraanga. Ñaanu waajur non déglu ma rek yow Buuse. Buuse man sama yaayu dugg ci TikTok bi tari ba xara ba naasi sant ma gërëm ma ñaanal ma. Loolu man ak Wally Seck rek ko am ci Sénégal. Sunu yaay ñaanal ñu bay jooy.
Ngeen ni ma.
Dama ni ñaanu waajur du def doomu aadama millionnaire, du ko def milliardaire. Da ngay déglu.
Man de sama ñaanu waajur wallu na ma man.
Non déglul rek. Bu doon ñaanu waajur day def nit milliardaire, doo bokk ak nit ndey ak baay, yorul dara yow nga yor, mënul dara yow nga mën. Ñaanu waajur da lay dimbali lux-lux goo dugg, jafe-jafe goo dugg, sunu borom leeral sa yoon. Yaa ngi dégg? Ñaanu waajur day sàmm doom, day aar doom, day protéger doom, waaye deful doom milliardaire, deful doom mu am këyitu Amérique. Déggoo ma de. Bu doon ñaanu waajur day def nit milliardaire, kon sa waajur bi ci boppam mooy njëkk a doon milliardaire, mooy njëkk a dem Amérique. Yow sa papa daa mas dem Amérique. Yow sa papa jam ñaajo gii mas ko weesu, dépassé wu ma la nga jéggal ma.
Waaw léegi
Yow dund nga yow ba dem foo xamante ni sa papa bi la jur masu fa teg tànkam.
Wuyu ma.
Moom mi la ñaanal kon yow ba nga mën di dem fenn, moom lu tax mënul dem jam ñaajo?
Waaw déglu ma, déglu ma, déglu ma. Man sama papa bu muy tukki
Léegi bi nga bëggee yow Wally Seck.
Non taxawal.
Non déglu ma, bi ngay baab sa jabaru américain bi boobu yaa ngi koy doxaan bëgg ci am këyit.
Waaw.
Yaa ngi woo Wally Ballago Seck mu lay wuyu.
Te da nga ko daan fekk mu nekk ci programme et studio, mu dagg léppam wuy la téléphone.
Barke Waly Seck bu dee taxawal rek.
Nga koy baab. Non, déglu lii ngay bañ a dégg, di nga ko dégg.
Waaw, parce que yow booy wax lu dul dëgg.
Buuse si mbedd mi laa nekk, damay naan café nii. Xoolal, bu ma amee de ci wax ju bëri ji, waaye dimbali ma ngir Yàlla nga may ma ko. Xoolal, Wally Seck, Wally Seck bu doon nit ku bon la, du la jàppale ba nga am sa green card.
Waa léegi Waly yow, Waly ñi xam ñëpp te amuñu kayit bari na di.
Ma ne yow sa green card amee woo ko ci Pape Diouf.
Waaye dama ne Waly ñi xam, man sama kilifa Pape Diouf moo ko may Pape.
Da nga déggoo ma. Waa léegi Boucher, may ma 2 minutes ma wàcc man.
Dama ne Waly ñi xam yëpp te amuñu kayit bari na.
Aw ma temps, damay dem.
Man sama green card ci Pape Diouf la jógee. Pape Diouf ma may falaayam nag.
Non, déggoo li ma lay wax. Yow tubaab bi nga doxaan gelul.
Pape Diouf la.
Non, déglul rek.
Pape Diouf a woo tubaab bi ne ko joxal poussé.
Pape Diouf daa woo kenn. Boobu Pape Diouf da nga am, yow boobu da nga doon jëflanteeg Pape Diouf.
Ah
Dama ne la déglu ma fii.
yow
Xoolal sénégalais yi nga mën a lëre. Wally Ballago Seck nga doon woo di ko passe téléphone bi naan kaan baby girl talking about for only nu ñu koy waxee si américain, woykat bu mag bi, big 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 lan, big only artist, number one artist African people living from Senegal, West Africa, Wally Ballago Seck, le golden boy de la musique sénégalaise, di ko tiitaroo. Sa jabar bëgg a Wally bay bëgg a dee. Sa jabar bu daan gis Wally ci télé bi day lox.
astafurlah
Nga ne ko man xaritu Wally laa. Saa booy woo Wally naan ay waay Yàlla na ma jël. Mbay si Njaay ak ku ne nga doon jéem a Arma Njaay sama waaji ak Xaali Mbay Dogo mi ñu Wally waxoon na toog kër ga. Ngay topp ci ginnaaw ñooñu, ñu dimbali la jox la numéro Wally. Sa jabar dafa jot Wally rek, xoolal gëmewu ko.
rek may ma kayit.
Non, non, demewul noonu de. Dafa jot Wally, Wally wax ak moom, xamal ko ni ko yow nit ku baax nga.
Après
Boobu yàggoo Amérique. Bëgg gi mu bëgg Wally Ballago Seck doon fan sam américain boo xamante ni Amérique la juddoo, yaroo fa, màggee fa. Yaa ngi dégg? Bëgg Wally ba gëmewul Wally Ballago Seck, moom ci boppam moom moo Wally di wax ak moom di ko baax ne ko gis nga Boucher mii lutteur la woon fii te dañ ko doon duma rek di ko daan, masul daan kenn. Yow koo daan? Yow Alaaji Mbay rek dala doon toroxal. Barki di moo Njaay rëg-rëg dala jàpp duma la ba di la diri.
waaw soo ko yow Waly nga may jëndee.
Xoolal Wally Seck.
Soo ko yow Waly nga may jëndee yow.
Non, man sama waay nga, mais dama lay wax dëgg.
Soo ko ak ni ma mel ak yow, yow Waly nga may, Waly tax nga may xas yow Waly.
Boo nekkoon sama noon du ma dugg sa live. Boucher, yow gis nga ma may taxawaalu ci live fu jàmbur yi.
Mais Waly tax nga may wax lii yëpp.
Non, du parce que yow workat nga, da nga ko war fayoo naar bi xoromam. Bi nga bëggee sa jabar jox la bopp, yow tubaab di nga dina la xam même pas 2 mois nga dem Amérique, même pas un an am kayitu green card, passeport américain.
Waaye doo xaar
Ànd ak Wally gën a wóor de. Boo gisee ñëpp soo daw dem toppi Wally, ànd ak Wally gën a wóor de. Boo gisee si Sidi Diop mi ñu yaakaar, waxuma la Ndeye Ndiaye bànna yaade, Sidi Diop sax dafa daw dem.
Waly
Man Sidi sama waay la léegi de. Lu baax laay wax ci moom, léegi laa mujjee wax ci moom ci lu baax. Ginnaaw ay jàmm seytaane nga, boo sañoon du ma am ak jàmm Sidi Diop.
non mais waroo am jàmm ak Sidi Diop.
Sidi Diop, Diop la sant, man mii Diop laa sant.
Soko lan moo tax nga am jàmm ak Sidi Diop?
Parce que dafa am ak jàmm Wally Ballago Seck.
Mais waroo am ak jàmm moom Soko.
Yow bëggoo jàmm. Da ngay wane ni yow Sénégal dalaa ñor, da nga bëgg jàmm, doo saaga nit, doo xas nit, dëgg la.
Non Soko jàmm.
Mais da ngay def yëfi ruuga maan naafiq ci suuf, seytaane, seytaanetisme.
Non mais Soko Sidi ak Waly bëggante wuñ, dañuy sóob rek ñoom ñaar bëggante wuñ.
Su ma paree ci loolu, dama lay indil li tàqaleeg sa diggante ak Wally, li tax mënoo ko supporter. Boo sañoon Wally Seck sooraanoo gii rek nga xamante ni Demba Guissé da koy feesal, tax yow xëye du ko feesal. Xam nga lu la naqari? Xam nga lu la naqari?
Waaw waxal.
Sa yaram bi yëpp waalee ci nekk. Man xam naa Pape. Pape boo ko wooyee da lay gaaw a wuyu, fu mu ko fekk da lay wuyu. Pape boo ko wooyee téléphone da lay wuyu. Ba paas la Bébé Bass ne la bébé bébé ngi nii ak a nopp Bébé Bass, bébé ngi nii, nga wax ak Bébé Bass, wax ak doomu Pape Diouf. Nga bëgg a dem kër Wally mu tëla. Pape Diouf woo la, dugal la ci biir këram. Mais lu juuti loolu, da ngaa njëkk dem soirée Pape Diouf, soirée Wally Seck, nga ñëw rek ëppal. Wally chaque jour ku yéeg ci programme am te jaaroo ci buntu bi dala koy wax, danaa laan carrément sama kër dafa am yoon, booy dugg ci biir kër da ngay jaar ci buntu bi. Mais yow da nga yàgg nekk dof parce que mbër nga.
Mbër yi ñu ci am xel bëriwul. Nga tëb rek yow xaaroo sax Waly woo la. Waly di woy woyam nekk ci plateau di dimbali di def lu baax. Nga tëb rek yow yéeg ci kaw scène bi te kenn woowu la. Ñu téye la fa, xoj la fa, sa mbaxana wadd, ñu la ganti ganti la génne la ca biti. Nga am lu la metti nag, nga changé camp nag, ànd ak Pape Diouf fësal ko nag. Commencé loo xam ci lu ñaaw, lu mën a yàqal nit, lu mën a tilimal der Wally Seck nga nekk ci. Mais boo gëree woon passeport américain yombul. Mën ngaa dem Amérique def fa 40 ans doo ko am. Déggoo ma de. Tey boo ko amee de grâce, léppay nit Yàlla masul wàcca di jox nit nii loxo loxo. Yàlla dalay booleeg nit, day jël sa wërsëg jaarale ko ci nit. Yow boo naagee sa man, boo naagoo sa man nga ni kii su ma wàccee damay torox. War ko du loolu. Maanaam yow tey loo am booy dem États-Unis, France, Angleterre, Belgique, Switzerland, Deutschland, Irlande, Norvège, am fépp Makka, fépp ngay dem ci àddina bi de grâce à Mariasine Meissa Bigué.
Waaye Li ma jaaxal lenn rek la.
Ginnaaw Youssou Ndour. Ginnaaw Youssou Ndour nga ni.
Li ma jaaxal lenn rek la, Mariasine daa yor ay 1000 personnes yu mel ni man te amuñu kay ndoxutul leen kii.
Non, yow déggoo ma de. Yow américain bi nga daloon tey amul woon ci yow confiance parce que yow maanaam yàggoo ci dëkk bi te déggoo woon sax américain bu baax. Wally Seck moo doon wax ak sa jabar di la traduire, di la dimbali, di la jàppale, nga am sa green card.
Yow Wally déggul Wally déggul anglais ni nu muy waxee kooku.
Pare war Wally. Wally déggul anglais. Non, man maa déggul anglais te damay taxal te loo ma wax ci anglais ma tontu la.
Togo dimbali ma ngir rasulillah, dama la ko ñaan. Togo, man bugguma Wally di avancé, man loolu neexuma, bugg warul di feesal ay saal.
Mais Bousse, yow saal yuy fees mooy sa problème. Gis nga Wally Seck bu tëggee, bu la neexee day fees, bu la naqaree day fees.
Togo, waroo jubóog Sidi Diop ngir Yàlla ak yonent bi. Sidi Diop lu la wax na la ko fi, yow lu la yàq ko fi.
Yow Bousse, bëgguma la wax yaa bana fen waay, parce que tamit xam nga sénégalais ñuy déglu.
Waale Jubóo woon seen xul, seen jubóo bi du dëgg parce que waale ngi nii tee ay.
Bousse, yow Sidi Diop. Yow Sidi Diop bu may wax lu ñaaw dina ma way naan man feeling paaj soko paaj.
Wayu la moo way bi. Bul Moo ko.
Waa kenn moo ko moom? Kenn moo ko moom? Kenn moo ko moom?
Daf ne soko paaj, soko mooy sokola, sokola lay way, wayu la.
Bousse nag vraiment nag barki Seydina Muhammad, yow virusu soxor ak ñaan bi la dugg man jaaxal na ma léegi. Yow Yàlla teral na la, looy nekk di jéem a soxorente ka siisonte ka ñaanante, doo nangu lu Yàlla dogal te noppalu. Xanaa xamaloo tey man damay yëg ci seenu Pape Diouf, damay jox sax micro.
Waly
Keroog bi may jox micro.
Way Adamo wayu la, ñëw na bu pari way Adamo wayu la, te li ngay nekk ci moom yëpp.
Non, doo bàyyi li ngay wax. Man ànduma ak Wally pour mu may way. Man ak yow bokkuñu. Man dama gore, man sama nit. Tey laa gën a bëgg Pape Diouf, tey laa gën a jokkoo ak moom. Déggoo ma de, tey laa gën a ànd ak Pape te programme bu mag bu mu jug dëgmal ko, damay taxaw xar ci sama tànk tubéy parce que Pape nit ku baax la, nit ku gore la. Yaa ngi dégg? Waaye Mariasine may sa biige nit ku baax la aussi.
Yow Adamo Adamo am na ay wax yu ñaaw yu mu lay wax. Waly su fekkoon Danaan Adamo bul wax loolu soko, mais bugg la moo tax.
Non. Yow xoolal, da nga bëgg a yàq débat bi. Yow Adamo kan moo ko nawloo? Yow ñu koy woy ci boppam dañuy bañ mu saaga leen ay ndey. Yaa ngi dégg? Wally Seck mësuma ko wor, mësuma ko trahir. Adamo trahir na Wally, wax na Momy Gaye Dany lu ñaaw ba mu génnee àdduna. Moo ni woon Momy Gaye Dany bëgguma see jaar, cancer la amoon, ñu dagg ween wi. Wally naqarlu loolu. Yaa ngi dégg? Moom Adamo toog na fi live mu ni Wally Seck dafay dem duus, ñuy dem duus. Wally Seck du dara, nit kese la. Wally ñàkkul fayda. Wally Seck, barki Seydina Muhammad, ñàkkul fayda. Lu ko waay man sa wax ci àddina da koy noté. Xoolal, seytaane nga, maa ngi dem. Non, man li ma la war a wax, wax naa la ko, wax naa la lépp.
Soko dimbali ma ngir Yàlla, ngir Yàlla ak yonent bi.
Sidi Diop dinaa la yónnee ay audio yim la mës a jëw yëpp.
Baal naa ko, jéggal naa ko.
Soko Waly ak Sidi Diop bëggante woon, buñ bëggante woon Waly dina ko delloo ay nitam yi ñu jëloon ci moom.
Man Sidi Diop sama doomu baay la, ñoo bokk Sàppa Gànna Diop ak Samaam Gànna Diop, Mari Ngoone Linguère Diop. Sidi Diop ñoo bokk Lëg Daawur, ñoo bokk Matar Sylla Xali Diop, Ngoone Menga yaay jaay yaa seytaane, demal nga liggéey ji nga jaay sa laxas yooyu moo la gën. Nga mel ni forox caaya, forox caaya, forox caaya yi sax ñoo la gën.
Dafa am benn affaire bu ma seetlu ci yow temps yi.
Amoo dignité.
Dafa am benn affaire bu ma seetlu ci yow temps yi.
Muy lan?
Sànq dama dugg sa live di la seetaan, mais temps yi ay olof yu garaaw nga.
Mais yow man communication yu garaaw yooyu dafa yàgg ci man.
Sëriñ Tuuba Mbàkke, sànq am na benn olof boo wax. Naan xaw ma naan xaw ba naan ba wax ba naan wiiri wiiri wiiri, xaw ma lan am na loo wax, mais dama fàtte wax olof bi quoi.
Non, yow lu dugg fii génn fii, Yàlla mënulaa may nga ngand pata rëy, sa lex yi funki, ngay am esprit. Booy xalaat doo am yaram. Man yére bi ma sol nii moo funki nii rek, mais xoolal sa lex yi. Buuse, xoolal sa bopp. Njaboot nga.
Soko Waly tax nga may xas yow. Waly tax nga may
Non, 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 xoolal, du question xas dëgg. Xam nga Sénégal koo wax dëgg muy danga ma xas. Yow rafet na, est-ce que rafet na sax? Xoolal yow, est-ce que rafet na? Tabarki Demoo Ndiaye avant Adidas bi, pourtant Wally mënoon nga dugg ci hôtel am mu dàq la, mais dala woo ba nga ñëw may la xaalis bu bëri. Mais burux nga taal sa live naan tapote gars yi, tapote tapote. Yow boo yeewoo doo sëlmu sax, salte sa lex yi taxaw nii, sa sikki mi jaxasoo, nga naan tapote partagé. Bis bi tey moom du am nit. Yow ñu may la xaalis, teral la.
Waly musuma lekk 100 francs.
Yow li la Wally di defal sax, xoolal, amul benn woykat bu la koy defal yow.
Ah.
Ci wàllu xaalis waale leen ëpp xaalis ñoom ñëpp nag, waale leen ëpp xaalis.
Sama Pape Diouf, Pape Diouf.
Non, bul ma mettre mal ak Pape Diouf. Pape Diouf sama xarit la.
Yaa wax waykat.
Man sax su ma wàccee naa wow Pape Diouf balaa nga may seytaaneel foofu. Sidi Diop nit ku baax la, woykat la, na ko Sénégalais yi jàppale.
Ah, Soko kii yow la.
Sidi Diop nga ne lan? Mais yow Sidi Diop.
Ñaan naa la ba sonn pour nga bàyyi Sidi Diop, ñaan naa la nga bañ, nga ne xaw ma sax ban xarit la tooñ.
Waa léegi bu ma juboowee ak Sidi Diop di ko waxal lu baax, doo ci kontaan am ci jàmm?
Jubóo warul am.
Te nga xam ne le Sénégal kiy gañ.
Jubóo bi dëgguwul, yow mii jubóo bi nga jubóo Sidi gëmoo ko.
Non, maanaam Sidi Diop dama ko ñewantal parce que Sidi Diop bu ñuy wax woy woy rek laa la wax, bu ko jox sax, bu ko tëggal dara.
Ko ñeewantal kañ, ndax Waly jël na nitam yëpp, Waly jël na lu baaxam lépp, di ko ñeewantal kañ.
Lan la jël?
Ndeye Ndiaye Omaro.
Waa léegi jël leen Ndeye Ndiaye, Ndeye Ndiaye bànn yaa nga xamante ni Wally Seck dafa sonn ci moom buy fecca. Xoolal Ndeye Ndiaye bànn yaa ba Bercy bi Wally moo mujj a jug def ko nii. Xoolal, ana vidéo bi sax, ana Gis nga vidéo bi buuse, gis nga vidéo bi?
Ndeye Ndiaye ndaanaan la.
Xoolal, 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 xoolal lii du coono dëgg. Lii Ndeye Ndiaye bànn yaa dañu xamul lu ñuy def ak moom rek, mais man ngeen ko jël yóbbu. Ndeye Ndiaye moom
moo tax Waly di am ay nit.
Ndeye Ndiaye bànn yaa moom mën ngeen ko jël te yóbbuwaat ko. Ñun sax soxla wuñ ko. Comme day dem ba France di xuloo ko xeex, bëgguma dugg ci détail di fi yàgg. Dimbali ma rek. Xoolal, xoolal, xoolal Wally Seck li mu daj. Ndeye Ndiaye bànn yaa mënatul fekk, dafa primé, yaram bi moo bàyyi. Xoolal lii, xoolal Wally da koy jàngal, Wally koy jàngal li mu war a def. Xoolal yow, jël say fecckat ba pare di leen jàngal di si sonn.
Ndeye Ndiaye moo tax Waly Seck di am ay nit.
Non, déggoo ma la. Xoolal lii, Wally moo koy wan ne ko booy fecc defal nii, booy fecc defal nii, ba pare ngay defaale nii, di defaale nii, mais mënul dara. Mu mel ni kuy seet téléphone am, mel ni ku réer la dara da ko wër.
Ko da ngaa nopp Ndeye Ndiaye rek te nobu la.
Léegi Jëlal, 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 jël leen Ndeye Ndiaye bànn yaa. Ñun xoolal ñëppazoo rek doy nañu. Ñëppazoo kese mën naa feccal Wally, jarul kenn di feccati.
Mais njàpp soo.
Ay Arma Ndiaye yëpp mën nañ dem toog, ay Mbaye Si Ndiaye yëpp mën nañ dem toog, ñëppazoo rek doy na.
Mais njàpp soo Sidé ko moom. Njàpp soo Sidé ko moom, jox leen ko Sidi, bu dee dëgg, bu dee jubóo bi dëgg la.
Mais gis nga Wally Seck dafa gore, mënoon na yéegal maanaam Sidi Diop ne ko bul def kole dara. Xam nga kole dara, kole dara mooy fecc boobu ñu fecc naan nii, naan nii, naan nii, ba pare def nii, def nii. Xam nga loolu Wally Seck mënu ko fecc ak Sidi, mënu ko fecc ak Ndiapazo parce que moo kolagu ko. Mais Ndiapazo Sidi moo ko yar.
Waaw.
Ndiapazo dafa xaw a jaam rek, mais comme moo biiral sama benn doom, yaa ngi dégg, Bëgguma ko wax lu ñaaw, mais moom tamit waaw day topp intérêt am, te yow sa intérêt ngay topp. Ñëpp zoo li muy fecc tey dañ ko actualiser. Ay ñoom Amady Badiane seen fecca weesu na, seen fecc dafa yàgg. Amady Badiane feccam neexatul xale yi. Même Armand Ndiaye mii moom feccam non sama waay la, mais dafa war a xool Ndiapp Zo ni muy def mu koy def. Ndiapp Zo mooy fecc feccu xale.
Waaw léegi Mais léegi Ndiapp Zo moomu Sidé ko moom delloo leen ko Sidé.
Yaa ngi dégg? Waaw déggoo ma la wax, Ndiapp Zo Waly woowu ko, moom moo daw ne ko Waly papa dimbali ma.
Nga bañ Waly bu dee jubóo bi dëgg la mu ne ko dellul man soxlawu ma la.
Waa léegi yéen waa sama waa ji laa fàtte ki daan ànd ak mooy sama xarit sax Ameth Thiou, Ameth Thiou ay sama waay.
Ameth Thiou nekkul ci Pape Diouf de.
Non de waa bul ñëkkantalu. Soo biis la wuy ma buuse. Ana Ameth Thiou, Ameth Thiou Ku la waxoon dina bàyyi Waly dem ci Pape Diouf di nga ko gëm.
li lan la.
Pourtant Waly da ko bàyyi mu dem.
Ameth Thiou nekkul ci Pape Diouf, Pape Diouf daf ne ko saa yoo bëggee bëf ñëwal bëf.
Yow Ameth Thiou gën laa ne ci Pape Diouf nga naan Pape Diouf bëfu lan. Yow Ameth Thiou di ndaanaan di fecckat di danseur international feccal Papa Thione partout dans le monde. Ameth Thiou dina ñëw di forcer di boom ci seenu Pape Diouf. Yow Ameth Thiou di toj biir seenu Pape Diouf di def loo xamante ni tey bu ko bu Waly bindoon leetar ne Pape Diouf delloo ma Ameth Thiou, Pape Diouf day siisu, day bañ, day bañ. Xanaa xamoo Ameth Thiou moo dàq fecc kii nu ñu koy waxee ne Amady Badiane. Amady Badiane paa yi ñu doon def yëpp Ameth Thiou moo ko doon créé. Xam nga Amady Badiane lan mooy liggéeyam ci Faramareen musique?
Waaw.
Moom danseur la, mais en même temps moom day organiser. Keroog Modou Mbollo ba mu demee moo ko téye ci seen ba, moo tax ñëpp naan dafa soxor. Mais moom dafa yàgg yor organisation depuis Papa Thione. Mu taawu ànd ak doomu Papa Thione ji di ko jàppale di ko dooleel. Ameth Thiou ku mu téye ci scène bi rek xamal ni Waly ànd na ci. Waly bu la soxlaa Ameth Thiou sañu laa téye.
Amady.
Yow Pape Diouf yow da nga dem seenu Waly, Waly téye la, waaye man bi ma demee seen Waly, Waly damaa woo ñetti yoon soko.
Man Waly daf maa ñemee téye man.
Te xoolal bu fi xaali mbay duggatee, xam nga keroog fekk naa ko fi, bu xaali mbay duggatee nee ko soko ba muy yéeg ci seenu Pape Diouf seenu Waly, est-ce que dafa bëoful? Bëoful, bëofu ma de. Yow da ngay ëppal keroog ci Youssou Ndour rek ba nga fa demee da ngaa ëppal ak sa caay du forox
Waly dalaa cof, Waly dalaa cof.
Cof non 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 4 minutes la ma way nga naan waa duggal
Dañ laa gëj a way, yow dañ laa gëj a way moo tax way yooyu.
Non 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 non, keroog la ma way, barki démb la ma way Almadi. Almadi man kañ laa gëj Sénégal? Depuis 2020.
Wayu la.
Mais way bi mu way barki démb ne soko sama rakk jee.
Dégguma ko.